Presse.
Digg yaa ngi ne xas ci ëttub politique bi dem ba doon luy sàmm nday ab waame. Bés bi le jour yéene kaay yi xëy yëkkati loolee jëmale ko ci wàllug candidat yi samp seen dënd ngir laaj réew mi. Ma ngi ca njëkk may nopp Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru ba woon, ak waraaloom ci biir réew mi. Baykat yi la njëkk may xel jëm rek ci seen wàllug liggéey ak la koy sottal mbirum jiw la. Loole dana ci dal di taxaw tem lu mu jaayante lo. Keneen ku dal di jaayante ak askanu ko réewum Sénégal ma nga may gët ak di sibooru tamit këru diine yi moo di Papa Djibril Fall. La mu xamle weesuwul ne Touba daañu ko gën a joxaat gëddëm doon statut spécial. Loolee tamit day daal di laawaale mboolem këru diine yi ci réewum Sénégal. Ndaw ñi nañu daal di wàcc xam ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bis bu yéegee ci njombaxtaluk nguur gi amul xaj ak seen bala fee nit defati lenn baa nga di ko bàyyi tamit faw rek nga daal di rangu daal di solu wàlluk militaire, service militaire force lay doon. Boun Abdallah Dionne mooy yëkkati yooyu lay kàddu. Anta Babacar Ngom ngay xaacu ci askanuk Fatick gëmu doon dagaan seeni baat. Jàpp ne nag ñoom ñooñale ak lam leen yebee ci ay kàddu weesuwul ne seen gox boobee bu ñu bëggee mu daal di dañ ci ak ndóol faw rek li fi nekk ñu daal di ko fi faxas bañ mu wéy daal di indilaat ay yeesal ci wàlluk pal ak takkal ndombay tànk ñoo xamante ni yees pex lay doon, te loole mooy ki ci jiitu moom Anta Babacar Ngom. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar moom daal di tasaare diwaanuk Fuladu, rawatina fi nga xamante ni moo di Sédhiou. Sédhiou moomee fokk Benno Bokk Yaakaar la, loole du ko xëccoog kenn. Ci L'As yéenekaay Moussa Baldé professeur ba lañ fa daal di fekk ak jàppandalam ci Amadou Ba gu mu daal di feddliwaat jaare ko ci mobilisation XXL ñeel candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci Fuladu ak lam fa dajale ci wàllug mbooloo jéggi na dayu lool. Loolee sax ci la daal di sukkandiku ne am réew nañ ko tekk ci loxol koo xamante ne dafa am xarañteef, am tamit li nga xamante ne moo di wàllug jaar-jaar bu mucc ayib, waaye tamit koo xamante ni lee lépp lu muy def ko dindi da koy daal di tekk ci wàllug jàmm. Te lii képp ci lañ war a mën a tabaxee li nga xamante ni moom moo di am réew, jëmale ko ca kanam, yëkkati ko ci wàllug koom ba mu méngoog réew yi nga xamante ne ñoo gën a am ak yokkute ci àdduna bi. Loolee Sénégal mën na faa yegg bu ñu falee ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, doon kàdduy professeur Moussa Baldé. Fettlikuwaat ci yéenekaay gi di Source A ginnaaw ba mu jàppee ne ci Fulaadu moom opposition bi mënuñu fanaane ñeex. Ki mooy opposition bi ci ay kàddoom moo di Go Faye. Ci L'Évidence yéenekaay la ñu jàng moom responsable bi ci Parcelles Assainies di jàppal tànk ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Ay kàddoom nag jàmm la daal di lal gu mu daal di woote ci ëttub politique bi, te loolee jàpp na ne moom Go Faye ku nekk war nga ko daal di lambu moytandiku lépp loo xam day indi wàllug fitna, waaye tamit ma nga daal di joor ay doj ci ëttub ñi nga xamante ni ñooy xalabaka di ngat jëmale ci Amadou Ba, te démb ñi nekkoon farando njiitu réew mi doon président Macky Sall mënuñu am dëgg ci kawam benn yoon. Ginnaaw ba mu faxase lépp loo xamante ni moo di wàllug tuuma yun koy askana lay, moom Go Faye ma ngay xam ne nag bu ñu tontu mukk lépp loo xamante ni moo di wàllu ko tooñaange dooni provocation, ndax réew mi laaju ko jamono jili. Fan jëm moo di ay élection te ndam rek lañ ci dal di bëgg. La koy sottal mooy ñi dem ci xel ngir mën a amal tànneef gu gën, te jàpp na ni kooku du kenn ku dul ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba, doon gis-gisu ko Go Faye, responsable Benno Bokk Yaakaar ci Parcelles Assainies ci Ndakaaru. Waa PDS moom yile élection dañ koy waat am déet. Ubbi Le Quotidien yéenekaay ci xatam wu njëkk seen nañ fa nataalub Karim Meïssa Wade ci xar kanam gu belli lool. Ay kàddoom mën ko daal di jëmale ci libéraux yi ne nag tànneef gu gën daañu ko daal di def de, waaye nag nañu may nopp ak gët bu baax a baax ki nga xamante ni moo di baay ba doon Abdoulaye Wade, fu mu joxe rek foofu la ñu daal di koy dagg. Critique yi ni kay nam xalimam jëmale ci wàllug campagne bi ak ni ñu koy doxalee jamono jile. Ay mbër yu samp seen dënd di fëgg seen dënn jàpp ne budul ñoom dara du dal di sotti, waaye yey ñu ko benn yoon. Critique yi ni kay ci ab gëstom bu yaatu ni wàllug xëy mi, mbëkk mi ak li muy fàtt ci bakkan, certe gi ci wàllug dund bi daal ñi nga xamante ni ñooy laaj ci réew mi waxoon ci loo xamante ni aj nam ngooñ ba mu mën koo dégg, dañ ko romb rek dal di jàll wëtali feneen, wane seen ko ñàkk sago ak fexe ba jot ndombal tànkal njiitum réew mi di gundaandaat ak noos. Ñay ndakase moo di atu taskaayu xibaar yi tàndarma wala suukar sukoor la ñu daal di jot, mu nga bàyyi ko ci njiitum réew mi doon excellence président Macky Sall. Loolee la daal di tàggatoo ak ñoom. Yéenekaay gi di Sud Quotidien 40 milliards ci suñu koppar bor bu ñu toll la leen dal di baal, ak it nag dal di cay dolli tamit mu daaki mu jëm rek tamit ci wàllu ko redevance bi nga xamante ne dañ doon wàccook moom di ko fay, jëlee na ko ci 1 million andi ko ci 100 000, gën leen koy yombal.